Waaw, alhamdulilah. Su ko defee tamit, yow mi nga xam ne maanaam cat daf laa sonal, jóge ci bët bu ay ak làmmiñ bu ay, da ngay wut benn doomu citron bu vert. Soo ko wutee, incha Allah, nga wut 11 puso, 11 puso bu ne nga jam ko ci ak bismillahi rahmaani rahim. Soo ko si jamee ba pare, nga teg sa leket. Soo tegee sa leket, nga tibb loxo xorom, nga def ko ci leket bi, jël limon boobu nga jam puso yi, nga teg ko ci. Su ko defee nag, nga door ko rempli ndox. Soo ko rempli ndox ba mu fees, nga boyal këriñ. Soo boyalee këriñ nag ba xam ne boy na, nga jël ci juróom-ñaari xal, nga def ko ci ndox mi mu fay. Nga xaar tuuti 10 minutes, nga yóbbu ko fi nga koy sangoo, nga yëngal ko ba mu seey, ñaan ci mucc. Su ko defee nga sangoo ko. Soo ko sangoo ba pare nag, doomu limon boobu nga xam ne moom lañ defoon 11 puso yi, nga dem ba ci ab sën. Ku xamul ab sën, mooy fu ñuy sotti mbalit. Nga won sën bi ginnaaw, nga sànni ko, nga dox dem bañ a gestu. Lépp lu nekkoon ci yow si cat, incha Allah, foofu lay yem.